Ayca, mu ngi noonu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Te nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Guédiawaye, seet si champion, seet si ndaanaan, seet si phénomène 5 tonnes. Maa ngi lay ziar.
Mooy Khalil, maa lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax mention spéciale pour dof yi ñu bégee yëpp. Xam nga vraiment moom, xam nga Cheikh Couture daal mooy Cheikh Top Couture. Waaw, fi lañ nekk nii moom suma waay la daal waaye.
Kon lépp looy sol ci lu baax, moom moo la koy ñëw.
Waaw, man ak ñeneen ay ñu mal càndum, ñoom bur géwal, ñeneen ñeneen, ah bari na ersa esara esara quoi, gars yi bu lamb yu bari, ñoom ñu bari fi la ñu ñëwloo, ah gars yëpp, waaw.
Aja, am na solo nuyoo bi. Ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Zarko, am na yeneen mbër yoo xamante ni tey jii tamit donte aju ñu leen sax, mais da leen dagg seeni combat. Loolu bu nga ko déggee après, lan la la def?
Waaw, mooy li ma def mooy daf ma metti te xam ne CNG bi dañuy yàq làmb, loolu rek la. Xam nga, te xam ne tey exemple laa la wax, gis nga mbir boo koy dénk, da nga koy dénk koo xam da ko maîtriser. Est-ce que comprendre fi ma la waxee? Mooy tey Zarko ak Ada Fass, même avant ñu leen di dagg, xam nga tey Balla Gaye, boo seetloo, xam nga version yi kañ la génn? Balla Gaye Boy Niang ci la génn. Mais xanaa bala ngay teg benn règlement, nga bàyyi ba saison bi sax, nga exemple nga bàyyi ba mu tëj ba tijji, xam ne sart yi nga teg day dem quoi. Mais doo jékki-jékki rek Balla Gaye Boy Niang, lamb ji guddee da nga jékki-jékki rek ñëw teg sa kii daan ne, c'est-à-dire xam nga loolu du yoon quoi, tegul ko fenn. Te Bira Sène moom vraiment tamit, xam nga liggéeyam dafa des lu bëree bëri. Man est-ce que Bira Sène sax mooy président CNG? Ndax Njàmmee la gars yi reconnaître, xam nga Bira Sène moom la gars yi xam pour devant public nii. Moom boo fa demee, Njàmmee mooy wax ak yow.
Bira Sène mooy président fen.
Ah, man na Njàmmee laa jàpp ne mooy Bira bi moom, waaw.
Mais tey jii nii, est-ce que nekkul tamit yéen bëri yéenay tooñ?
Non, tooñuñu. Xam luy problème? Ñi nga xam ne ñoo ne si kaw, ñi nga xam ne ñoo war a défendre mbëri mooy ménagères yi, comprendre li ma la, ak ñi nga xam ñooy promoteur, ak ñi nga xam ñooy mbër yu mag yi nga xam ne ñooy porte de voix yi war a défendre mbër yi comme seen écurie. Comme tey da gis ay mbër yu mag moo xam ne au lieu que day war a tey xeexal mbëri ndaw yi, exemple bu xajee benn booy mu taxaw wax, mais bu mbër boo gisaan interview am danaa Bira Sène sama xarit, loolu rek ngay dégg naan Bira Sène nit ku baax dinaa ko xam nga loolu moo dul yoon. Xam lu tax? Exemple.
Mais loolu du dara nag. Diw sama xarit la, loolu du dara.
Xalil.
Waaw.
Xanaa ma CNG bi dañoo war a xool ñi ñu koy jox. Exemple, am na ay mbër, ay përëm, comme am na benn waay, man mën naa ko citer quoi, du dara nag, xaw ma ko joxantewul loxo, mais defal na ma teraanga, mooy Kanji production. Kanji exemple laa la wax. Xam nga tey moom boo ko joxoon CNG, man pour man moom bëggu ko de, mais xam naa ne boo ko joxoon CNG, lim ci man Bira Sène mënu ko si. Ndax moom tey mbëri ndaw yi da nga gis mbër bu am ay situation da lay jàppale. Dañuy dagg am mbër ba man am na benn booy boo xam dañ ko dakkeer ba mu dese 1000 francs. Kanji laa la wax, barke Seydina Mohamed, billahi wallahi wa taala, bu fekkoon élection voté élection da am kii pour CNG, ma jox ko Kanji. Kanji pour barke leeru alxuraan. Ndax xamul tax day jàppale ay boo yoo xamante dañu nekk si làmb, nekk ci ay situation, nekk ci ay dynamique yu doy waar, mu leen di geesu. Man am naa fi benn problème boo xam ne barke Sëñ Tuubaa, cas bu sérieux laa la wax de. Xam nga Bira Sène laa waroon woo man ci normalement ko am téléphone da ngaa war a jël sa téléphone woo ne ko: "Allo père Bira, dama am problème, soxla nangam laa", mu fajal la ko. Mais Bira fa doo ko woo, boo ko woowee du wax ak yow. Mais Kandji ma ko woo, mu joxantewul loxo, gisantewul, barke Serigne Saliou Mbacke, loo mu seede baaxul, duul moteur laa jël seede. Ma woo ko, ma ne ko: "Ah sa waay de, man de lii lii laa bëgg nii nii." Mu ne ma ah, mu ne ma non, mais loolu garaawul, bàyyi góor jàpp ci góor, góor jàpp ci geneen góor ba yegg fan jëm. Daan may lijjanti loola. Yaa ngi dégg? Mais man laax man bu ñu doon joxe élection bi ne Kandji production moom laa ko jox. Mais Bira Sène, barke sëñ man dalaa par 5 tonnes, man ak Njàmbe, man gisuma sama bopp si ñoom.
Bira Sène lan la liggéeyul ci làmb loo xamante ni satisfaire wul ki nga xamante ni mooy 5 tonnes?
Waaw, lim liggéey si làmb mooy satisfaire mooy li ma la wax nii. Tey mbër, gis nga mbëri ndaw yi nga gis nii dañuy bëri rek, mais dañu am dara ci làmb, ndax làmb recadré wuñ ko. Mooy li ma la wax, gars yi dañoo am complexe Bira Sène, Bira Sène am complexe mbër yu mag yi.
Loolu nga gis yow.
Mais loolu am mbëri ndaw yi ñi dañuy jël.
Est-ce que bu amoon complexe ci mbër yu mag yi, est-ce que dina jël yenn forte décision?
Waaye doo ma bàyyi yow, mbër ma boo ci dégg interview mu ne non Bira sunu, waaye doo ma baa yow, li ma la wax moo si ne Bira amul problème, mais Njàmme mooy gët a ngaay foofu.
Mais yow dañ la woolu woon yow waa CNG.
Man convoqué nañ ma, mais man mënuñ si man dara. Bu la neexoon sax ñu aj man, convoqué woon nañ ma, man ko man xam naa la fi nekk man convoqué.
Garaaw na de.
Barke Serigne Saliou Mbacke, yaakaaruma leen, yaakaaruma lambu, man convoqué nañ ma ba foofu.
Mais respect bi dafa war a daw seen diggante.
Respect mënul passé nit boo ko convoqué muy wax da nga koy may, mais dama ñëw ma toog ñu wax ma, laaj ma ne ma lan moo tax ñu convoqué la. Ñëw bu njëkk bi ma ne ko man sama financier aw ma ci moom confiance. Yaa ngi dégg, te ki ma ne bëre ñoom ñaar ñoo bokk koñ, nga jekki-jekki woo ma rek ne ma ñëwoon, mais damay bàyyi ba li mu ne ma non, loolu waxoo waroo ko affaire yooyu ñu jàppalaat sama financier xëy vagalaan ma ne ma sent xam nga dafa maa vagal ne ma dañ laa convoqué CNG, mooy bi ma sangoo Sandaga.
Waaw.
Ma ne ko baax na. Yaa ngi dégg, mu toog ñu waat ma ne ma yow lu tax ñëwoo dem, ma ne ko Matar aw ma ci yow confiance moo tax ñëw ma foofu, te ki may bëree sa koñ la dëkk.
Lu tax amoo sa ménage?
Mais àdduna, c'est la vie comme ça. Ma ñëw léegi man ñu wax ma ba wax pare ne ma la moo tax ñu la convoqué ñëw, may leen non, Matar Ndiaye mi mu wax na ma affaire, mais bi au moins ci moom confiance moo tax ñëw affaire mun léegi Ndiame na ma yow bul waxaat.
Ne bul waxaat.
Waaw, mu ne bul waxaat quoi.
Amoo droit wax quoi.
Waaw, mu ne amoo droit wax.
Est-ce que nekkoo foofu muy wax ngay wax moo tax?
Mais nit kay boo ko convoqué day wax ngay wax.
Non, déedéet, comme.
Mu gën ak table mel ni booy seef xol, xam nga ne mooy ñëw policier yi buñ lay gën, eh boy, ferme la bouche toi, bul waxaat. Ñoom comme dañoo kidnappé waa lamb ñi mooy ñoo moo tax àdduna daal Yàllaa ko moom. Barke Serigne Saliou Mbacke laa la wax, man 5 tonnes suñu jekkoon jekk ne ma 5 tonnes defaraatal ak Sénégal. Yaa ngi de may dem ba CNG, ma jël Bira Sène yóbbu ko Kaolack, Ndiame ma jël ko yóbbu ko Ndar. Non tey.
Sawar la.
Lamb day barke Sëñ Tuubaa day gën a yàqu lu garaaw la expliqué barke Mohamed, ndax wala man gis naa benn booy boo xamante ni li ma la wax yàggu dañ koo dagg ba mu dese 1000 francs. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Am na benn booy bu dëkk sama koñ bi mu war a xëy di bëri, daa yor ay ticket di ko wër di ko jaay. Mais lamb bu ñu ko recadré woon léegi booy lan la ñu am? Kii wër ay ticket wër ko di ko jaay ngir bëgg bu weesewul promoteur du ko tëggalaat léegi la ma kañ avancé.
Mais CNG dafa teg ay règlement.
Waaye dama bàyyi CNG ñoo la gën a xam ne mbër yaa ngi jël lii, ñu ngi jël ticket.
Waaw.
Barke Mouhamed ñoo la ko gën a xam. Li ma la wax, njàmme ngay see nga yóbbu Kaolack, kii nga yóbbu ko Ndar, mu jeex.
Mais laata saison bi di tijji, ñoom ñëw nañ taxawal li nga xamante ne mooy seen règlement, nii la war a doxee. Mais yéen mbëri léeg-léeg da ngeen di dépassé loolu.
Ban lan dépassé? Man musuma dag si lamb. Man bi ma convoqué, li ma wax dama toog ma ñëw, mu ne ma sax li gën a tax ñu convoqué la procureur moo dama procureur ban avantage la man procureur moom moo te bu nee procureur daf maa doon tëj pour ñoom dañ may défendre quoi, ndax damaa def interview ne damay dem pare pour sangu ji.
Si ñoom loolu am nañ ci droit.
Yow defaa ne mental bien waaye loolu nga loolu lu mu ci amee droit. Li ñu am droit mooy yaa ngi dégg da nga war a xool ba xam mbër yi nekk si làmb ñu ngi ci ay bon conditions. Mais mënoo ne yow mbër bu lekk avance rek ngay lijjanti.
Bu fekkee procureur moo woote, ñoom am nañ droit woolu la parce que ci làmb la nga nekk.
Waaw, dégg am nañ droit woolu ma. Léegi lan moo tax avant 5 tonnes, avant muy bëree te mu nekk si biir làmb, yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg, te mu am ay combat nga xam ne kii ni exemple bu amee combat situation yi lay nekk. Ndax man bañ ma wooyee wax naa nee naa ne man combat bi voyagé naa ci Casamance, barke Seydina Mohamed la combat boobu noonu billaa wala wataale dama cee génn saraxu poobar ba découragé.
Saraxu poobar.
Barke leeru Alxuraan.
Leela saraxuloo quoi.
Billaahi wallaahi wa taala ñaari saakoy poobar laa génn ay sarax dem Casamance fanaan fa ñëw mu yàqu. Xam nga la léegi yow situation yooyu nga am combat duñ la dolli ba pare bëggaa tegaat yeneen sa kaw neexul quoi. Xam nga mbër day bëri pare daanu saa dese li ma la wax sama booy bi dese 1000 francs. Loolu neexul. Tam saa yoo bëri pare nga am ay bor.
Mais après fan nga mujjee yaa ak ñoom?
Mais fi ma mujjee ak ñoom, mujjee di ma conseillé naan ma xam mooy ban yeneen pas bu leel nii man xaw ma si ndax man sincère man du ma dem làmb, du ma seetaan làmb. Yaa ngi dégg? Mujj di ma conseillé naan ma non mbër day lekk du lekk yàpp lu bari, jën nay lekk jën. Affaire yooyu di ma conseillé daal. Waaw, mais dañoo war a defaraat toogaay bi bu baax a baax, war ne tey ñoom tey grand yi nga xam ne ñoo war a défendre booy koo ci seetaan interview am seetlu ma dañuy maral ginnaaw ay ñoom Racine kii nu mu tudd ay ñoom Bira Sène. Mais dañ xam lañu waroon wax, dañoo waroon de grand yi nga xam ne ñoo ne si kaw laal la grand yi dañoo waroon génn défendre booy yi daan ne la hé bam naa nga ne booy nañ leen jàppale ndax làmb lañ am, ndax ñoom biñu tollee foofu dañ doon gagné. Booy grand yi gis nii xam ñaar lañ leen doon fay ay seen combat 30 000. Seen premier combat 30 000. Te doo jaay ticket, doo jaay dara. Mais booy léegi koo ci fay 100 000 wala 200 000, barke Serigne Fallou Mbacké yaayam teggim nattam lu ne def ko def ci biir.
Dëgg la, mais léeg-léeg am na ñoo xamante ne bu ñu jëlee yenn décisions yi comme li nga wax, yenn grand yi def benn déclaration, yenn sanction yi da leen ciy fekk, est-ce que loolu tamit?
Waaye grand yi bari fii géej waaye ay mbër yu mag lañ laa la xool dañuy jekk ji xool di wax bu ñuy wax dañuy défendre seen bopp. Xam la ngay dégg non Bira sama nit la, même boo leen laaj si benn kaab loolu rek la ñuy wax, mais xam la ñu war a wax, xam la nga war a wax isaan la war na ah Bira Sène yow la fi Yàlla teg, gis nga bu la Yàlla jiiteloo da laa dénk. Comprendre ma la tey xam lu gën a rafet si àdduna, xam la moo gën a rafet si àdduna Bira Sène tey exemple wala keneen wala comme Alioune Sarr war na yee Bira quoi. Isaan la da nga fiy jógee après keneen sa morom mooy ñëw. Yaa ngi dégg? Mais boo fi defee loo xam ne moo la ñun booy yi nga xam ne tey dañu mën a taxaw di la liyel di la waxal lu baax moo ëpp solo. Bira Sène amul problème, Bira Sène moom ginaar guñ gàddu foofu kese la, amu foofu benn problème.
Te lamb ji daa métti, booy yaa ngi kaas rek.
Mais oui, booy xam nga problème bi booy am na booy sonde, mais li problème bi amul fu ñu waxee, amul ku leen waxal. Te grand yi war a wax mooy li ma la wax, grand yi nga xam ñoo war a jaayante dëgg-dëgg wax, ñoom waxuñu ndax seen bopp lañ fi nekkal. Barke Serigne Saliou Mbacke ku ci dem bureau Bira da ngay jéem a xool noo amee essence ñibbi, mais doo fa nekk naa sama booy bi nekk suñu écrit dañ ko aj ak yooyu. Nañu waxante dëgg quoi, c'est lamb ji dafa yàqu, dafa yàqu carrément. Te CNG defu ci liggéeyam ah.
Mais gis nañ tamit làmb ji fan yi dafa am problème date. Gis nañ léegi am na yenn mbër yoo xamante ni jël nañ ay combat yoo xamante ni ba tey amagul date.
Waaw, xam nga loolu ñoom la engagé rek. Nit ku ne looy dugg lu ne da nga war am limite quoi. Yaa ngi dégg, sooy dugg, man li ma daloon sama combat ak Ndiaye laax moom dootuma dal mukk sama àdduna. Combat préparé naa ko 3 ans. Mooy Siteu Papa Sow boobu noonu, xam nga. Moo tax ma ne la tama cee génn ay sarax sarax ba découragé. Moo tax lamb buñ la koy jox da nga war a xal boo jëlee avance nga ne date nii laa war a bëri, ñu dox la règlement. Ndax mbër mu li ñu koy fay, mbër mu ndaw li ñu koy fay du dara ci moom. Yàlla boo ñàkk am ay jàppale affaire yooyu noonu quoi. Waaw, kon CNG war na gën a jàppale waat xale yi. Xam nga mbëri mag yi ñoom seen temps mun na yàgg ndax am nañ benn moyen bi quoi. Mais mbëri ndaw yi dañ leen war a jàppale. Yaa ngi dem may leen distance bu gàtt ñu bëre pour mu gaaw, moo ëpp solo daal. Mais mbëri boo bëggee dégg na waa CNG xamuñ mbëri ndaw yi de. Barke Serigne Saliou xamuñ Wallaay la nga sim xamuñ leen.
wax ni?
Saaru 5 tonnes yi ci génn sax di wax ak ay wej weji sax moo ci tane, mais xamuñ ne la ay di jëndul kenn. Barke Mam Seera Fall Lampo. Mais am na boo yu bari laa la wax bu deewoon tey comme instant benn ku nekk CNG jékki-jékki isa liir isa dana day woote ne kan moo dee, loolu rek ngay dégg, mais duñ ko xam carrément ne kii moo dee.
Làmb tamit mënoo xam ñëpp.
Sa waay, mais nit boo jiitee da nga war a xam da nga da non yow xale yow naa fekk nga quoi. Li gën a neex si àdduna mooy boo nekk si làmb da ngay xam lañ la wax. Non, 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 bu fekkee waa CNG nga nag naa ma waa CNG laa àndal nga xam.
Waa CNG.
Waaw, mais waaw, kon boo defee naa fekk da ngay nangu li ma la xam, man maay acteur bi.
Waaw.
Yow doo acteur, mosoo lekk avance, amoo menacé, amoo dara. Yaa ngi dégg, man maay acteur bi non?
Waaw, yaa acteur bi.
Waaw, kon norme yi ma da nga koy gëm.
Mais tamit boo deful lu dul yoon tamit dañ la cinq dafa lu dul yoon, da nga war a jaaree nii def lii na nangam ak nangam.
Mais yow amoo, yow ndax xamul tax yow amoo leen loo ci mën a wax. Yow mooy li ma la wax, dama ne yow xamoo norme yi muy doxee. Yaa ngi dégg, gis nga doomu aadama da ngay direct, bul fen, bul naa feq. Yaa ngi dégg, bul bokk journaliste yooyu noonu, loolu baaxul. Comprendre ma la, yow nekk si lañ.
Bokkuma si ñooñu. Waaw, mais tey jii nii xam nga dañuy waxtaan, mais am na loo xamante ne tey jii nii mënoo jël lépp teg ko ci waa CNG, parce que tamit ñoom mënuñu fay teg ay seen yenn règlement yoo xamante ne tey
Waa léegi yow bala nga xam ne doo naa feq wala fenoo, wax ma benn règlement boo xam ne la waa CNG teg nga xam seen norme yow.
Mais tey jii bu ñu ñëwee ne kat nombre de minutes bii ngeen war a def ay bain sangoog yooyu noonu, ngeen ñëw dépassé bain, ngeen ñëw dépassé kii boobu noonu, limite boobu noonu, après yeneen sanction yoo xamante ne bu ñu ñëwee tamit.
Sooy xam nga bañ na ko, bañ ne dañ ne avertissement verbal. Xam verbal mooy ñaari njëkk yi du dem. Verbal la quoi, mooy verbal. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Voilà, loolu ba mu amee nag nga war a xam ne enragé am na. Nit bul jiite rek nga jekk-jekk xoolal.
Mais bu la convoqué benn heure bi ñu la heure bi ngay ñëw.
Bira Sène amul problème de, mais ki ma lay wax nii kooku ma naan la dañ ko war a yóbbu Ndar, kooku noonu xoolal moo bëgg affaire yi de moo ñu nga xamee.
Mais bu la convoqué benn heure bi ñu ne la 4 heures, 4 heures demi stade la fekk nga ñëw 17 heures, léegi bu la tegee yenn sanction yooyu, est-ce que di nga ci mën a àddu def réagir affaire yooyu?
Kuñ tooñ nga jégal, mais nit boo jiitee da ngay dawal compréhension. Lamb sarmu lamb moo dee, boo bëggee dégg sarmu lamb te waa CNG ñoo ko yàq.
Waaw, am na solo. Léegi sa combat bi fos toll day am wala?
Dina am ne lekkoon naa ci xaalis man fi mu toll nii kay, fi mu toll sax man daanaka moom lamb daal, billaahi wallahi ma lay wax chaque jour nga may ko bis bu Yàlla dogaloo ma dem Canada, barke Seydina Mouhamed, xale yi bis ba ma jëlee ci xaw ma Instagram bi nga ba àdduna lamb lépp mafia la, ay naafeq lañ. Barke Serigne Sall dañuy liggéey.
Wax rëy na de.
Mais garaaw, xam nga fan lañ toll? Muy Guédiawaye ak Parcelles, Dakar, xam fa lañ toll? Kenn ku ne nekkal ci sa bopp rek. Barke Mohamed, ñëpp ñëpp a yam, kenn baaxul, mbër yeeg ñëpp.
Yow loolu nga nekk si làmb single waa làmb.
Mais single ma waa làmb, man ça ne concerne pas man, aw ma xaritu mbër, fréquenté ma mbër, seetaan ma làmb, dem stade, mais xeex naa sama indépendance ba bokk ci course bi, loolu moo ci importance loolu de. Mais dama ne la làmb dañ ko xam nga bu njëkk yow xalil yaa ngi fàttaliku ay jamono da nga daa ba yow am mbër bu daa nekk si koñ sax day am gëdd, day am respect, gars yi bëgg ko quoi. Mais léegi dañoo yàq sar mu làmb. Xam nga tax loolu am tey? Xam nga tey exemple yow li ma la wax sànq bi ñu soog a tëjee quoi, tey yow xale da ngay dem stade, 5 tonnes dem stade, 7 tonnes dem stade, kenn ku ne ak la ko fa yóbbu. Seex mi xoolal ni mbër mi duggee di yëngal, xam nga la affaire yooyu noonu xëppoo ay affaire am sarmu yooyu moo ko fa indi. Kii nii ni mbër bi di tuusee dafay affaire moo ko fa indi. Yaa ngi dégg? Kii tamit ni mbër mi bëree ak fee mu bëree mbër moo ko fa indi. Yaa ngi dégg? Mais da ngay ñëw rek stade rek nga jékki-jékki balaa dara xew rek, mbër bi sax buy tuus day profité chorégraphe bi mu bëgg en 100% da ko man. Ndax loo wax te ñoom te ni ñu daggee daa kii de, ñoom laaluñu ay 10 000 francs yooyu de.
Mais est-ce que newul guddee bi la ñuy bañ ci làmb ji?
Non, waaye giddoo bi combat Balla Gaye Boy Niang bi lañ ko commencé. Combat Balla Gaye Boy Niang lañ commencé du da tàmbale dagg minute bu ne di kii. Te gis nga lañ la wax, ñoom ñoo yooy sax, ñoom ñoo yooy buñu dee ba ñetteelu 3 minutes kii, ñetteelu 10 minutes ñu arrêté ko. Première minute 10 000, 10 minutes yu njëkk yi 10 000 10 000 la. Loolu ñaata la? 50 000. Ñu tegaat ci yeneen 10, bu fekkee rek comme da xam dañ laa may 30 000 préparation. Su jeexee comme 10 minutes yi nga si teg, minute bu ne 10 000 la. Yaa ngi dégg? Su 10 minutes yooyu jeexee, minute bi nga ci tegaat, minute bu ne 20 000 la. Yaa ngi dégg? Su boobu jeexee bi ñu toog benn ñetteelu minute bi, minute bu ne 30 000 la.
Léegi mbër mi mu xamee loolu, est-ce que du jël ay matuwaay moom tamit?
Ban matuwaay lay jël? Ban matuwaay lay jël? Mais yow gis nga gars ñoo war a waxtaan seen biir, jàppale booy yi.
Xam nga grand yi amuñu problème, mais dama ne man xam na moom mën a xare ah. Moo dafa am boo yoo xamante ni laax dañoo daj ay coono ci làmb te amuñ ku leen waxal te dañoo sonn ci làmb.
Mais am na solo. Léegi sa diggante Guy 95.
Waaw, kooku combat bi taxawoon na sax, drapeau ki ma lay wax ne dañ ko defoon Bira Sène moom. Mais daal xam nga Bira bu Yàlla dogal sax booy bëri làmbam doo si jaar da jaar rayen sax, ndax boo ko gañee tamit danaa la góorgóor rek, loolu rek dana may xaar du def dara. Kooku xam nga tamit xam yoo xam sax bëri seen drapeau dara ah waaw ah.
Mais combat bi am na date?
Ah, amul date de. Ma ne lekk naa xaalis man wax dëgg Yàlla fi mu toll may waxee ni barke Yàlla damaa jóge liggéey jàmm, dërëm yoruma ko. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Amagul date ba tey.
Ah Fallou Ndiaye ah de ma wax de keroog muy ne ma Issa taxawal naa Forus ak kii nu mu tudd.
Bilazer.
Waaw. Tamit ci li ma dégg ci yooyu bay dégg naa guy 95 daa am keneen ku ko jox avance. Léegi kooku nag woo na ma, promoteur ba man woo na ma nag mais.
Ban promoteur?
Lu ko de du ma ko may code de, wax dëgg Yàlla man ma tollutumu si àdduna fu may wax damay code, mais dama ne yaa ngi dégg àdduna ay ndaw mooy li ma la sànq.
Mais promoteur bu dem bay ba lay tëggal combat di la woo.
Xam nga sama ménagère la am lu ma wax te sama ménagère li ma ko wax, man sama ménagère musuma wutal combat, yaakaaruma ko, woo naa ko, nee naa ko man may naa la weer bi mu nekk comme dee.
Ñoo ngi si janvier.
Weer bi comme su dee su ma am résultat man ma dem wuti leneen quoi, man loolu laa gis man.
Yow sa ménagère daal waxoo ci moom dara, amoo ci moom confiance?
Non, du question ñàkk confiance, mais yaakaaruma ko, mais musuma wutal combat. Li ma seq ak moom mooy may am combat mu jël ci li ma am, loolu rek li ñu seq. Boobu ma ko yoruma numéro bu duñu wootante. Barke Serigne Sall sama yaakaar. Yaa ngi dégg? Mais xamalal man li booy mën laa munul laa la wax, comme dem ay place ay promoteur ak wala di woo ay ménagères yooyu du lekk. Gis nga sa waay, gis nga sa liggéey bii nii boo ko lambar lambaree du am personnalité. Xanaa boo taxee waa CNG yem ngi sax booy yi la. Dégg naa CNG chaque jour boo fa demee booy dañu fay fees dell de coach promoteur yi. Mais pourquoi? Nit li nga moom da nga koy téye, nga am ci ding, am personnalité, bañ ca yaakaar kenn. Mais nag xam lu gën a bon, mais yow école bi nga nekk sax di contact yi sax da ngay contact gis benn booy boo xam ne bu aja foqtaane mi doon nangoo jàll ngir xeeñ. Gis nga mbër da ngay gëm sa bopp, di sangu, di toppatoo sa bopp, comprendre nga? Xam na nga xam ne tey da ngay nekk ay référence quoi.
Responsabiliser sa bopp.
Waaw, mais nekk ci ay koñ yi kër di koñaate ba pare doo sangu, loolu baaxul quoi. Di ñaan ay 100 francs ki 200, nañ bàyyi yooyu. Waaw, àdduna c'est la vie comme ça quoi.
Waaw, am na solo. Mais tey jii nii Siteu Baye Fall bi defoon na benn déclaration jëmale ko ci ñi nga xamante ne mooy jeunesse bi. Léegi bu mu defee déclaration boobu am na ñu génn ne Siteu nu mu waxee waru woon waxee noonu. Après boobu coow bu nga ko déggee nan nga
Xalil, Xalil, àdduna Yàllaa ko moom. Il faut comprendre la man Ousmane Sonko, Macky Sall, ku am expérience nag laay waxal. Yow mënoo tey booy dem fajar géej sa maire nga gis ñor ay bool ay pan dem marché poisson di ndugg ji. Yaa ngi di jënd luñ jaay. Yaa ngi dégg, dëkk bi dafa metti. Yaa ngi dégg, kenn ko ne da ngay bëgg juróom fukk tëla. Is xam fi ma la waxee? Mais li ma la mën a wax mooy jeunesse bi ñoo war a xam seen bopp, am luñ gëm. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko, yow Ousmane Sonko bañ na ko moom yor lu mu jox dërëm kenn la wax. Yaa ngi dégg, kiñ fay 2000 sax buñ ko xaañee sax tane na, ndax kooku daa fayee ko. Yaa ngi dégg, mais ki nga xam fayul, mais dama dul xeexal kenn, man maa dul xeexal bàyyi kenn. Xam la ma war a xam ne leçon morale da nga ko war a am yow. Ousmane Sonko yaa ngi fàttaliku mooy bu mujj bi ñu ko woy ne mook ay Sarr bi heure kii jotee jabaram war a génn, daa ñaan policier yi ne leen sama jabar daa am lu muy doxee la wax non. Ñu tijjil pol jabaram, mu jabaram dem doxee ay soxlaam. Léegi nit ñi ñoo fa des de. Kon da lay wër ne ko moom ay famille ñu ngi stable, ñu ngi ci li ñu war a ne. Comprendre, loolu leçon la war a nekk pour jeunesse bi quoi. Kon moom bi mu waree ay doom dañoo war a jàngi, ndax dafa taxaw mu ne policiers yi maa leen ñaan sama soxna daa am lu muy doxee, ñu gars yi ne ko ah, mu tijjil ko bare ma bàyyi ay jabaram dem ak i doomam. Léegi ñoom ñu nekk foofu du yuuxuloo nangam nangam naan day julli du julli. Yow loolu bu fekkee yow nit dëgg nga, nit dëgg nga, loolu lan nga war a jàngate loolu yow?
Mais yow Sonko nga àndal wala Macky?
Ànduma kenn. Li ma la wax da nga ko xale bu gis nga nit buy wax fula da ngay xam ne fula la yor. Dama ne la Dama ne nit da ngay am esprit de mental laa la wax.
Waaw.
Nga concentré nga xam ne li nga xam ne mooy fula ak fayda. Kenn ko ne jàng man dama lu xeexal bàyyi kenn laa la wax. Nit noonu ngay def. Yaa ngi de xam nga am nga droit, xam la mooy moo ëpp fula. Sama carte d'identité maa ko moom. Yaa ngi de Ousmane Sonko laa bëgg, Macky Sall laa bëgg. Jour élection yi ma dugg bureau fu ma neex ma dugg. Booy voté kat moo fa nekk. Nga dugg ko fal ki nga neex. Mais dama dul nekk fii naa ay sama bakkan bi dama koy jox Ousmane Sonko. Lan mooy loolu? Mais Ousmane Sonko moom même sax moom déclaration sax baaxul. Exemple laa la, ndax warul taxaw ne su may dem na ñëpp génn. Non, nañu waxtaane dëgg quoi, mais loolu du yoon. Mooy comme c'est-à-dire que ne yow da nga bëgg a sanctionné ndax am na lu fi njëkk am ñu si dee. Ñoo xam ana ñu tey exemple fekkoon tey dafa mel ni am 5 tonnes moo xam ne moom la ndeyam yaakaar, baayam yaakaar, ñëw xeexal Ousmane Sonko dee, ñu jekk eh booy mbër ba dee na, dee na, du mujj fenn kese. Après ñu may la benn 200 000, say mbokk affaire calmé, sa yaay dese coono boo xam ne du am kenn ku ko souffrir. Kon ñun jeunesse bi ñoo war a xam suñu bopp, ñoo war a xam suñu bopp, xam ne tey ñun suñ carte d'identité ñoo ko moom. Même bu ñu amul carte d'identité, suñu papa am nañ carte d'identité.
Am na solo. Mais tey jii 5, est-ce que dina nangu Macky amaat beneen mandat en tant que citoyen?
Waaw, xam nga man Man réew mi xamu fu muy dox, man ni muy doxee Yàlla xam ne xaw ma ko. Ndax man cause yooyu man mooy loo troisième mandat yoo, quatrième mandat yooyu yëpp, ça ne concerne pas. Man li ma concerne mooy ki nga xam ne moo jëg dëkk bi te nekk ci. Yaa ngi dégg, te nga xam ne bëgg jaamu dëkk bi, nañ ko jàppale. Mais man ay comme génn naan ay nañ xeex ak yooyu moom, man du ma ko diggal sama benn morom. Te man 5 tonnes de la part pour man. Man ñi nga xam ne maa ngi toog ñoom jeunesse bi, man loolu dama leen koy gëmloo quoi. Ndax même budul dara tamit porteur de voix la, xeex naa sama indépendance ba bokku. Waaw, loolu la quoi.
Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko war na wuy ji wala warul wuy ji?
Loolu tax ñu woo ko. Est-ce que loolu tax ñu woo ko? Fii moom soo ay gaan yow ak keneen a ci yam.
Ndax Sonko war na wuy ji?
Xam nga affaire loolu jëru ko, mais dama ne laa yooyu xam nga gars yi ñoo bëgg a taawi affaire bi rek, mais gis nga góor ak jigéen bis bu ñu laalantee laa la wax. Buñ jàkkaarloo kenn ko ne sa bët ne kaw di nga xam ba xam laal nga ko wala laaloo ko. Non, du loolu de, même regard bi rek, regard di nga xam loolu atta na boppam.
Waaw.
Xal gis nga exemple, xam nga moo tax ñu ne la booy doxaan jigéen, boo déggee mag ñi di la ko wax naan la carte miskit, carte miskit gañ yeey, carte miskit gañ yeey, gañ yeey, waaw, gañ yeey.
Gañ yeey.
Mooy comme booy doxaan booy balaa dara xew yaa amal dara, ndax xamul tax bu ngeen bàyyantee, yow seetlu li ma la boo amee gel laaloo ko.
Waaw.
Soo bàyyanteeg moom, su ngeen tasee beneen yoon, su ngeen tasee beneen yoon, barke Mouhamed doo siggi xool ko, lu garaaw laa expliqué.
Lii loolu.
Soo amee ab gel laaloo ko laal, comme ngay doxaan nit nii, Yàlla dogal naxoo ko ba laal ko, ah ëllëg bu Yàlla dogalee ngeen tase yéen ñaar, barke Sëñ Tuubaa da ngay sëgg. Mais gis nga boo ko laalee, boo bàyyanteeg moom, boo tasee ak moom, boo ko defee waa fils ndax mu lépp jàmm, après kenn ko day xam sa bopp quoi. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon am na question yoo xam jërul du faussé. Bu fekkee def na moom xam na, bu defut moom xam na. Mais gis nga ñoom ñaar rek bu ñu leen invité woon benn plateau rek la, barke Serigne Saliou Mbacké Khalil, kii toog nii, kii toog nii, bon xoolantee rek, barke Serigne Fallou nga siise kaa bi.
Kon yow tey jii yow mën nga juger cas boobu yow.
Barke Serigne Saliou, bu ma la fekkee ñu naan ñu waaye Khalil ñun ay expert lañ nag quoi, vraiment.
Am na solo, mais looy tàggatoo ak mbokk internet Lutte Motivation?
Waaw, di wax tamit xam nga sénégalais, surtout yéen journaliste ak ñu yor réseaux sociaux yi, nañ bàyyi deru nit ñi yàqu quoi.
Waaw.
Xam nga nañ bàyyi yàq nit, comme tey ñu xëy ne Balla Gaye 2 jabaram dafa tas. Xanaa loolu mooy lan? Ah te bëri bàcciri mu ngi sëy nekk ak Balla Gaye am ak njaboot, xam nga même sax même bu nit ak nit nekkee bu tasee waroo ci am nga loo ciy wax.
Du yoon, du yoon.
Yaa ngi dégg? Mais ñoom ñoo ko def. Man sama sëy laa du dugal benn réseau, sama jabar du génn ñu koy interview ak naan ay sama mbër mi daa baax ak lii la gën a bëgg, dama ko dul def. Comprendre ma la wax? Jigéen warul bëgg réseau, mais yéen journaliste tamit ay naafeq ngeen, loolu baaxul. Bàyyi leen kër jàmbur yi ngeen di tas. Sëy bu takk yéen, sëy bu tas yéen a ko tas gudduñ toll nii.
Du ñëpp nag, yaa ngi tooñ.
Non, barke Serigne Touba Mbacke, sëyu sobis, sëyu sobis moom tas rek, sëyu sobis tas. Yaa ngi dégg? Kon ñoom képp koo xam ne ngi sëy da nga war a gis say responsable. Mais Balla Gaye 2, yow lu ñu la wax sànq ni jabaram mu ngi maris, loolu la sànq ni buri mu ngi maris, mu ngi maris toog di sëy sant yi nii. Mais gars yi ne dafa tas ak affaire yooyu noonu. Même Soumboulou Bathily bu amee problème ak Abdoulaye Diop Khass, yaa ngi dégg, loolu ñoom ñaar la, ñoom seen famille à famille la. Ndax Abdoulaye Diop ba muy takk dafa wax ay mbokkam ñu jël xaalisam dem ñu may ko Soumboulou, mu ne ko du ma la def lu ma la naqari. Yaa ngi dégg? Kon tey bu problème, mais sëy boo gis am na problème. Mais yéen journaliste tamit da ngeen a war a dawal coopération. Am na loo xam ne ngeen ko gisee da ngeen war a dëgg, mais du ngeen bëgg ay vie rek ne 5 tonnes jabaram tas na rek ngeen yëkk rek ak garaafe kaa bi woo 5 tonnes naa ko noonu kaa bi demee. Non, du loolu. Àdduna loo gis du ne da ngay dib, dañuy jàppalante, doolante, kenn ko ne may sa morom appui. Xam nga la amul solo, àdduna amul solo. Mais nañ bàyyi sëyu jàmbur yi ñu tas, bàyyi yàqante bi. Ndax gis nga àdduna moo li ma wax, Yàlla moo ne inna akramakum indallahi atqakum.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, jàng de.
Waaw, jàng naa, waaw, vraiment jàng naa moom, wax dëgg Yàlla. Ndax waaw, noonu daal la demee. Mais daal li ma la mën a wax mooy nañ jàppalante te bàyyi yàqante bi daal. Loolu daal lu ma métti la quoi, lu ma métti la yàqante bi. Xam nga man moo tax fi mu toll nii tax jabar sax dama koy xoolaat fi mu toll nii.
Instant moom mooy loolu.
Mais saan bal amoon naa fi benn jël boo xam ndeysaan, oh àdduna loo gis sawar gel bi dama koy doxal nag, bëgg ko, mooy sa première gel yooyu noonu.
Waaw.
Sawaay dama ko bëgg bëgg dof yoo xamante ni sawaay léegi far Yàlla.
Ba gëmee woo.
Ba bëgg ko léegi gel bi ne ma da may ñaan si quoi. Xam nga la dëgg. Xam nga Louga, Louga.
Louga, waaw.
Est-ce que xam nga Louga?
Louga xam naa ko kay.
Orel bi fii lay taxaw poste Médina. Moo war a dem kër booy bi, xam ñaata laa yor mooy jóge fii 10 000 francs. Te damaa dem pour ñaani jabar de, barki Serigne Saliou Mbacké. Ma jógee 10 000, horaire bi 10 laa fay, 2500 laa fay, ñaata laa dese?
Nga daal 7500.
7500 laa dese ba wàcc, ma wàcc Daaru Musi, Daaru Musi lañ ma wàccee. Ma jëlaat oto fay 1500, ñaata laa dese? 6000. Bi ma wàccee foofu ma jënd ci beñe ak affaire lekk daal, presque 5000 daal toj na quoi.
Waaw.
Ma jëlaat oto ñu yóbbu ma, ma dese ay 3000 et quelque. Ma dikk ci guddi gi, ma egg comme heure ay guddi ne ay 20 heures affaire yooyu. Ma ñëw fekk ñu reyal ma ay ginaar.
Te damaa ngor si barke Serigne Saliou Mbacke lu teg ñu reel may ginaar sëñ bi, xoolal, tegal ma ataay, tegal ma meew, ma lekk affaire yëpp, toog jàpp sama njàmbur rek. Ñu ma fanaan ba set, réactionné ma dara. Ñu koy defaral ma ndékki, ma ndékki affaire yooyu noonu. Paa bi xam ne nag ñëwewu ma dara nag. Paa bi woo ma ne ma: "Yow sama doom, kaay ma ñëw." Mu ne ma: "Yow noo ñëwee?" Ma ne ko: "Man kay sama maam dana pour ma ñëw xool si ba xam ndaw si ba xam baax na ak yooyu rek, affaire yooyu pour ma kii." Mu ne ma: "Sama maam daa tax ma jàpp sama ginaar di la ko rayal." Ah, affaire yooyu bu nga ko dee bu añee pare nga takkal saret nga topp nga dem ñibbi. Ah daal boobu la ma baax, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla dogal na man moom mooy loolu.
Mais tey jii nii ñoo ngi kontaane ki nga xamante ne mooy Cheikh Toba, di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi. Képp moom Cheikh Top moom moo koy ñëw, ngay jigéen tamit moom dalay ñëw lu baax. Waaw, foo génn gone yi dar la.
Waaw, comme ni ma la ko wax bi ñu soog a ubbi rek, Cheikh Top moom li ma la ko wax sànq bi ñu soog a ubbi moom, gars yëpp fi la ñuy ndaanaan yëpp dañu fiy jaar. Xam nga kon jërul ma si kiyaa daal, ni ma la ko waxee sànq bi ñu soog a ubbi ne moom ku baax la, sum waaye la, du question damay wax pour dawal marketing, mais day def lu baax. Yaa ngi dégg, kon nag war ngaa mën a ñëwal sama ñaari gars yi, ku ci mel ni Khalil, xam nga ñoom wax dëgg Yàlla làmb moom am nañ si kii, xam nga. Waaw, ñëwal Cheikh sama cameraman bi, xam nga, ak Khalil. Waaw, ñëw leen ñëw yaañ te incha Allah dina ko def. Cheikh moom borom baax la quoi, vraiment.
Baax la, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Doomu yaayu Aatu, ah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Mu am na combat sax.
Waaw, Aatu.
Waaw, Aatu am na combat le 30 avril, jour combat la grosse coince. Di wax Yàlla na ko Yàlla may ndam rek. Di ko wax ne ko xam nga affaire yi moom champion ngeen, xoolal teel mu dëgër rek, bañ a boole dara ki wax quoi. Xam nga mbër moom boo ci nekkee bul am xaritu mbër, loolu rek lay dimbali boo bëggee am jàmm. Lu garaaw laa lay expliqué, barke Serigne Saliou.
Loolu à suivre, après dinañ ko yegg.
Yàlla na ko Yàlla defal ndam waaye. Jaajëf.
Mais dañuy nuyu tamit suñu benn xarit, Serigne Khadim Mbacke, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal moom, kontaan nañ ci moom tamit, gis nañ taxawaayam ci li nga xamante ne mooy jeunesse bi, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wérle.
Di sant ñëpp, di sant tamit Kanji production. Kanji nit ku baax la quoi, vraiment, ndax man Kanji musuma ko gis tamit daf may jàppale. Comprendre li ma la wax, musuma ko gis te barke Serigne Sall musuñu joxante loxo. Waaw, damay jàppale bu baax, di ko sant, di ko ñaanal, xam nga, di ko wax fi mu teg tànkam foofu la quoi. Di ko sant bu baax a baax moom Kanji, moom xam na ma xam quoi, ndax am naa soxla moom mu jàpp sa ba ci bu doon toon moom lambay ñaaw ak isaan nii, xam ne yéen na ngeen kaaw rek ngeen bëgg, mais loolu bu ko fajutoon dina demee nii, mais jaajëf waaye.
Aja, am na solo seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.